Rek jox ko.
Ak doomu daara yi. Soit ñu jox ko la gauche wala ñu jox ko doomu daara yi ñu àgg. Mais l'ancienne école là. Mais c'est fini.
Mais en attendant ñu ci yegg pour xam comme li nga wax sànq. Rupture bi Li ñu dese bëreetul, mais il faut ñu dugg ci ñaar.
ñaata grand?
Dugg ci ñaar d'abord ci livre ba ci Amadou Ba. Guerre des chiffres également bi ñu gis ci parrainage yi. Loolu aussi yow noo ko jàngatee? J'ai même vu ah suñu naataango yu RFI. Ñoom it def un gros plan Amadou Ba di jàngat naka la def ba yegg si ci lim bi nga xam te ne ñu ngi koy wax ni mooy seen objectif te atteindre nañ ko, 3 millions et quelques de parrain. Mais objectif bi fii ñu jëm mooy yegg ci maanaam gagner élection yi au premier tour. Même gis naa sama waa CORED ñu fàttali taskatu xibaar yi ne nañu xam fu ñu war a yem ci yooyu, moytu manipulation ya ci aju. Yow boo koy xool de loin, lan nga jàpp ni oui, Amadou Ba la ñuy wax ni war na ko mën a am ci parrain, matal na ko wala déet? Ñëwaat ci livre Madiambal Diagne bi.
Waaw, man de grand.
Marche ba.
Grand de, bu ma la doon wax dëgg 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 li ma xalaat, sëñ naa la ko waxam.
Ah, moo tax nga toog fi di. Amadou Ba, la dernière marche. Merci beaucoup, Thiom.
Boo moytul, Amadou sax du doon candidat gaañi.
Du nekk
candidat wu gaañi.
Mooy seen candidat di.
Waaw, moo nekk gum seen candidat. Attention grand, mun nañ dem ba cëppaandaw ga.
Ah.
Macky xàcc prix bi.
Li ñuy wax nii ci weewu bëy bi la, sa bëy ba wala waxi xalaat la?
Non, bii Non, bii moom dama gis Macky Sall, président Macky Sall. Su ma ko dee analyser di ko jàngat, day commencer di réaliser lu ko umpoon. Day doog a xam lu mu xamul woon, li Pacoti di waxoon. Mu day dafa commencer di muuri li ñu muuroon, dafa commencer di simpi lu ñu sampoon. Dafa commencer di daj lu ñu daajoon. Léegi nag daf leen a mere, daf leen a jéppi. Comprendre nga? Te boo gisee ca renoncé troisième mandat ba, ñaari effet moo tax Macky renoncé troisième mandat bi.
Ñaar.
Benn effet bi, c'est au plan national, mooy Ousmane Sonko ak mobilisation am. Bi ci des mooy la France. Te France su ci amee nu mu taxawee, Amadou Ba leen xam ba xam nga li ma la est-ce que comprendre nga? Kon donc moom jàpp na en toile de fond Amadou Ba bokk na ci ñi ko àtta ñàkkal. Gis nga, dama am ay image yu may gis.
Ah.
Mooy bi président demee woon ca Kaolack.
Waaw.
Amadou Ba di ko nuyu, président bif loxoom.
Birima nee na gisu ko.
Ah, man de gis naa de, dafa mel ni de bifu loxoom sax, mais dafa mel ni soit président gisu ko ou bien mu gis ko tànqamlu ko. Te man sax bi ma gën a jàpp mooy gis na ko, da koo tànqamlu, parce que nit même boo ko gisul à l'instant chaud, ku xëcc sa loxo, même boo doxaatee deux pas, di nga sentir ni xëcc nañ seen loxo quoi. Mais président daa gëstuwul sax xool côté boobu, côté bële la xool. Kon donc ma jàpp ni peut-être entre ñoom y a une forme de voilà, mi ngi noonu daal. Et que des fois damay kaañoo président quoi. Am président suma grand la nag ndeysaan. Est-ce que man xam Macky Sall mosuma ko gis?
Waaw, da nga koy wax de, waaw.
Mais je l'ai jamais vu, hein. Oui, je l'ai jamais vu quand même. Je l'ai jamais vu. Mais je me permets kaañoo ko parce que sama mbokku pël la quoi, hein. Te sama grand la quoi, ci et cetera et cetera. Xam nga président Macky Sall, damay faral di tooñ quoi, su ma lekkee suma ceebu ñebbe ba dóor ci suma ataaya ju neex, gars yi dox ma ndox, dama naan Macky Sall de bu géntoon lii, mën na am doon na def leneen. Xam nga, boo ko dee jàngat, am na ay jamono réew mi bindoo woon na façon bindin boo xam ni kenn mënu woon imaginer Ousmane Sonko danañ ko jàpp, dóor ko ci kaso bi, gars yi toog di def ay émission wala ñuy naan ataaya wala Dakar dem dikk di daw ak Wala tata yi di dem wala kalando yi di dem.
di daw lépp.
Benn instant c'était assez tendu. Est-ce que comprends nga? Xam naa Macky Sall ndeysaan bu xawaatoon ni Amadou Ba, dégg nga, Amadou Ba, Ousmane Sonko Bis bu ko jàppee dara du kii. Kon de mën na am du wax ni du ma defati mandat, mais xam nga ko wax na ko ba pare. Xam naa ni en terme de timing, est-ce que da ngay jàpp Ousmane ba pare doo ko wax ni du ma def, wala damay wax ba pare doo koo jàpp, et cetera.
Oui. Soo ko wax.
Mais xam naa ni daal peut-être bu démb doon tey, bu ko président njortoon ni Ousmane nit la ku ñu mën a dugal ci kii te dara kii, da ko doon a cas yóbbu ko nele cas ba pare taxaw ak ñun, jàkkaarloo ak ñun, nañu waaye xoolal, par force candidat la.
Damay jàll.
Waaw, ou bien sax moom bu xalaatoon ne sax nii lay demee, moom mu nekk candidat, Sonko nekk candidat sax, moo gën ñoom ñaar ñëpp ñu nar a ñàkk quoi. Parce que après tout, bon, il pouvait avoir des chances parce que maîtriser na affaire élection yi. Comme daal dafay mel ni daal su ma lekkee suma ceebu ñebbe ba naan suma ataaya, teg ci ndox mu sedd, di wax waxi Pawlish, damay jàpp ni daal président bu xoolee gars bi danaa non, ñii ay minable nañu quoi, yàqal nañ ma rek quoi.
Oui.
Léegi nag moom comme ñoom yàqal nañu ko, moom it dana leen yàqal quoi. Xam nga, comme man de toute manière maa ngi dem, dama dina leen yàqal quoi. Te comme Amadou, comme noonu nga ko waxee noonu, moom ku jege tubaab yi la, te tubaab yi bokkaluñ ci sot. Kon donc est-ce que c'est pas le moment des vengeances aussi? Moo tax ma ne la attention grand, mën nañu dem parce que ñëpp xam nañ ni bu fekkoon président Macky Sall moom, bu fekkoon coobareem la moom rek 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 rek, fa ma àgg ak Boun Abdallah Dionne ak kook Amadou Ba.
Ah ah. Oui.
Est-ce que comprendre nga? Ba ñëpp jàppoon nañ ni buur la.
Oui.
Te sax ma fer ci sama wewu béy yi, sama wewu béy yi.
Waaw, béy wa.
Waaw, kooku sax Macky da ko digoon en fait. D'ailleurs ca ba ñuy bàyyi poste premier ministre boobee.
Booba.
Boobee waxoon nañ ko loolee lu mel noonee. Ne ko yow voilà, très bien, yow voilà, yow voilà, yow nekkal genre officier de réserve.
Moo taxoon mu mënoon oyof ci moom, mu bàyyi ko mu daal di dis.
Toogal noonu, gars yi fàtte la. Man ma jéem a xuus ci lëndëm gi, su ma gisee bi yoon noonu la ñoo far, su ma gisul bi yoon ma jox la yekkal la ñu. Nga jàllale gars yi buntu Pikine quoi.
Ah.
Ñu jaar noonu dem syndicat. Xam nga. Noonu la woon plan ba, mais nag plan ba yàqu. Kon donc ca xam nga Souleymane Faye day wax ca way wa, boo amee looy bañ, ku lépp doole la ko tegut. Xam nga, ndax la ñu gënoon a bañ moo fi nekk ba léegi. Léegi sama waaj ak moom comme noonu la fa demee. Waaw, attention grand, un revirement.
Ah. Ah.
Mën nañu dem ba cëppaandaw ga de. Maa waxoon waxeet, yéen a ngi fàttali ko. Maa waxoon waxeet, sama grand ne leen maa waxoon léegi waxeet, léegi xoolal bu kii bi, ou bien boog même bu du waxul maa waxeet waxeet yi, mu joué ko. Xam nga fee Ablaye Wade daf ko waxoon.
Ouais.
Ah.
Fii mun naa poser ay actes yu koy nuru te du ko wax.
Waaw, maa moom ay grand de noppi. Xam nga moom sax duy wax, moom bokkut ak Ablaye.
Ouais.
La différence, Ablaye day wax, moom day noppi, moom day jëf. Léegi nag moom boo moytu dana ko jëfe te la xewoon Kaolack et cetera, parce que yow mënuloo am koo ni yaa ko tànn mooy seen bërëg yooyu. Devant l'espace public nga koy humilier, di ko wàññi quoi. Xam nga, te Macky xam na ni noonu muy torxalee Amadou Ba. Et d'ailleurs xam nga affaire psychologie yooyu, je lis beaucoup de livres de psychologie.
Oui.
Gis nga Amadou Ba, il est atteint, hein, au plus profond de lui il est atteint quoi.
Ah oui.
Oui, parce que dama ko xool.
Xeex da cee am dëggantaan.
Waaw, non, c'est-à-dire que genre toroxal bi koy président di toroxal quoi.
Dañ koy xeex.
C'est-à-dire que minimiser bi koy président di minimiser quoi. Ak le fait que mënul nekkul un candidat de consensus, gars yi di ko attaquer fii à gauche, à droite, en leur sein.
Oui.
Xam nga campagne am mënta jóg. C'est un être atteint quoi. Ça veut dire que tey jii, xam nga, tey jii soo doon bëre, xam nga booy bëre ji, mais koñ bi day am effervescence quoi.
Oui.
Xam nga ñëpp dañuy teg les rancœurs quoi, gunge mbër mi ba keroog nag Yàlla def la muy def. Bu ñëwee nag ñu commentaire quoi, lii la ñu war a def, mais booba et cetera. Gis nga dama ko seetaan ci ay images conseil, je pense interministériel ah ou ministériel ou quelque chose comme ça, ci affaire gerte gi ba ñuy déterminer prix gerte gi.
Oui. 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 Prix, waaw, ba ñu génnee 10 mesures yooyu.
Très bien, mais j'ai vu en lui un homme affaibli, un homme atteint. Amadou Ba, est-ce que sax bëggati na ci dara?
Ah.
Non, l'homme que j'ai vu lire le discours nekkul quoi, li xale yi naan nekkul. Parce que grand, xoolaat leen bu baax vidéo boobu.
Ah.
Je vous le renvoie, conseil interministériel bi ñuy déterminer gerte gi.
Ministériel sur waaw, sur la campagne, le prix de l'arachide.
Très bien, ngeen xool Amadou Ba mi ngeen xamoon dans ci physique am, ah, les traits physiques, ak ci intonation beeg yooyu, ak Amadou Ba bi doon lire li muy lire sax bëggu ci dara, et cetera.
Est-ce que sonnul rek?
C'est pas te loolu souvent il m'a semblé que l'homme est atteint quoi.
Madiambal waxul loolu ci livre am de.
L'homme waaw, mais Grand, dañuy wax ni lu nu ñu koy waxee sax, lu nëbbu ci biir feeñ ci bët. Xaw ma feeñ ci kanam. Am na daal nu koy olof yi di waxee. Comprendre nga? Mën ngaa nëbb lépp quoi, mais ku wax rek feeñ. Comprendre nga? Mais xool leen bu baax Amadou Ba. Man xaw naa njortu sax, est-ce qu'il en veut encore quoi? Parce que voilà, xam nga, ñëpp mënoon nañ ko critiquer, opposition beeg yooyu. Mais ba mu des les gens de son propre camp. Est-ce que comprendre nga? Voilà. Et puis xam nga, bu ñu demee ba Amadou Ba toog ak Macky Sall, ay gars am jël parole ne Macky Sall ñu ngi lay yóbbante ci Amadou Ba, ça dit long. Est-ce que comprendre nga cette forme de défiance? Ah, j'ai vraiment aimé cette expression. Est-ce que Amadou Ba mi ngi toog ak Macky Sall, ñu ne ko Amadou Ba ñu ngi lay yóbbante ci Macky Sall, boo ko ñu ngi lay yóbbante ci Amadou Ba, boo ko gisee nga ne ko.
Da koo xàmmewul, xam na.
Waaw, très bien. Non, ça daf la bëgg wax ni yow kii nga ñu tabal nii, il n'est pas proche de nous. Comprendre nga? Il est très distant de nous. Et puis c'est ce que je dis, c'est un bourgeois lui. Et cetera, et cetera. Kon donc grand, attention. Livre Madiambal bi, gars yi dañuy Dañu koy jàmbal rek.
Waaw.
Waaye Noonu laa gis, mais xoolal, mën na am revirement spectaculaire.
Yow loolu rek nga ci gis?
Soit ñu wax
Fii ak lan? Fii ak ñuy déposer wala.
Soit ñu wax ko.
Wala avant conseil constitutionnel. Yow lay wax.
Voilà.
Après, avant la publication du conseil constitutionnel ou avant?
Non. Non, peut-être que avant, peut-être avant. Soit ñu waxe ko wala ñu jëfe ko. Waaw, ñu waxe ko wala ñu jëfe ko. Voilà image bi. Soit ñu waxe, xoolal, le bonhomme, il a maigri. Xoolal, regarde.
Oui, mais li mu boole xëy na moo bëri, est-ce que du loolu ak coono gi?
Amadou Ba Buy dem dañ koy xàllal, daa bokk ak man. Man maa ngi nii, du kalandoo laay jël. Bi may ñëw nii, ma wax la, man bi may ñëw, man kañ maa waroon ne man damaa jógee fa may jógee yéen jël kalandoo. Waaw rek, damay expliquer rek. Man kañ maa mën a kii bi moo jëlee kalandoo wàcc jam ñaajo, jógee jam ñaajo.
Volume de travail ci xel la aussi.
Xaaral rek, jël taxi bokk bokk yi wàcc Padoa, wàcc Padoa, jël kalandoo, doo ko mën a ñëw sa émission. Man kañ ma ñëwee maa war a may ri dëkk yooyu, mais grand bi xam ne buy dem dañ koy dàqal gyrophare ci clip lay nekk yooyu. Man maa ngi nii damay génn ak ñafe ci ko ci tata yeeg et cetera. Mais xoolal, mooy li ma lay wax rek, grand. Mooy
Léegi ci guerre des chiffres nag, parrainage yi, gars yi di ko utal ay cérémonie un peu partout, naan am naa lii, am naa nangam et tout.
Attention, attention grand, attention. En tout cas j'ai bien peur pour sa candidature quoi, parce que xam nga candidature boo tànn ba pare, gars yi presque ànduñu ci. Heure bi waroon na fekk, xoolal Amadou Ba bi mel ni tuleeg màlle. Mais xoolal tey Sonko ji sax a gën a cax te Sonko nga ca kaso ba. Xam nga te Amadou Ba mii ñu bàyyi muy dem ba Tamba, li Youssou Ndour doon wax fii ba Tambacounda am na noppalukaay, Kaolack nangaan moom xoolal fu ne dem na fa, Kaolack fu ne affaire bi caxul. Sonko nga fee ñu tëj ko fii, affaire yaa ngi boy fii. Ah yow tamit grand, yoo xamante dëgg doole yemul. Waaw, ñun góorgóorlu yi sax ñu.
Mooy loolu. Déthié seeti na ko, ñu jeexalee foofu. Déthié Fall moom it ma nga ca Cap Manuel.